Sëñ Ama, diggante Siteu ak Balla Gaye 2, man mu ngi may bëgg a jaaxal. Siteu léegi mu yegg si ci dëkk bi, Balla Gaye 2 léegi mu ñibbi si ci dëkk bi.
Buur day combat boobu day maanaam Balla Gaye na ci jaaju bu baax, chaque jour ma koy wax ko. Wax nga wax keroog génn kilifa ci ñoom.
Na ci jaaju, na ci defaru jiwaat.
Na ci jaaju mooy na ci ñaan lu baax. Damay bañ li ko daloon ci digganteem ak Boy Niang dal ko.
Jërëjëf mbokki internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki ma dal doot ma leen ko présenté, sëñ Ama Lo Ndaam. Tey nag dinañ waxtaanee actualité diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, waaye dinañ waxtaanee xam-xam. Sëriñ bi, buur a ngi lay nuyu, waaye tey sëriñ bi yaa ngi mel ni amirul sultaan. Xaw ma nu mu demee noonu nag taay.
Jërëjëf. Anta rahimu samadu rahmanu almuminul muhayminul mannaanu ikfil balaa wa jumlatan wa baahi wa sox ila ahdaay kula daay. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Buur, ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu mbokk internet yi, di leen wax ci jégalu gi gëj a gisante. Gëj a gisante gi yàgg na lool laataa ñuy woor, waaye nag du woon dara loolu, koor gi dañ ci xaw a jàpp lool, bari liggéey ñu ci def ak suñu xibaadaat mun ñu ko boole ñaare ak yenn kii ndax xalwa yi ñu ci def ak yooyu. Ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di la yow tam di la ziyaara ci dëkk ba, xam naa yaa ma fa mujj.
Wallaay ndeysaan.
Makkatal Mukarrama yaa ma fa mujj.
Dëkk bu neex ba.
Waaw, waaye tey nag noonu laa solo, comme damaa solo tey.
Tey yaa ngi mel ni amir.
Waaw, tey damaa boole Dubaay ak Ak Mekk, waaw.
Ak Makkatal Mukarrama.
Dama def jàllaa bi Dubaay, jël manto teg ci kaw. Waaw, ñu ngi ziyaar ñëpp nag, di leen gërëm.
Sëñ Ama, Siteu est-ce que wóor na ci Balla Gaye 2? Parce que dafa mel ni boo dee déglu Sénégalais yi, 90% dañ jàpp ne que Balla Gaye 2 moo mën Siteu.
Ndey buur, mënu ko ñaar yoon nag. Mënu ko ñaar yoon de. Te combat bu fekkee daan dina ci am, mbirum mystique lay doon.
Gàllaaj.
Gàllaaj moo fay daan ci làmb jooju. Te dina feeñ ci làmb ji buñ bëree ba noppi. Waaw, ñaar mooy am. Bu fekkee dafa gaaw, bu combat bi gaawee mystiquement, waaye bu yeexee rek Siteu moo ci am sens. Mais bu combat bi gaawee, Balla Gaye moo ci am sens, parce que mystiquement, mystique boobu, mystique bi muy jëfandikoo moom bis boobu, su diiree maximum 10 minutes sax du fa àgg, maximum 5, 7 minutes yooyu. Bu fekkee ne galaaj gi nga ko jox, bu fekkee jàpp na, ah, maximum 7 minutes bu jàpp, mënut a daan Siteu. Combat bi mun na yàgg lool, te boo sax Siteu mën na ci am sens. Bu yàggee.
Mais nga ne Balla Gaye na jàjju ci.
Waaw, moo tax dama ne la maam na ci ni mu wuti jee doole, na ci wut ak ñaan nag lépp, te fexe combat bi gaaw. Waaye bu combat bi yàggee arrangé wu ko, gisuma ci, gisuma ko ci. Bu yeexee Siteu am sens, bu gaawee nag Balla Gaye moo am meilleur sens. Ndax mystique am foofu lay jàppee. Waaw, te mystique am sax li ci ëpp balaa jant bi soo moo ci gën. Lu ci def ci wàllu mystique pour jàpp ko moom.
Moo ci gën.
Comme yi muy def Tapha Tine ñaare fu mu koy dugal noonu. Na gaaw ci diggante boobu balaa jant bi soo. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay seen Tapha Tine biddiwam ak biddiwu Siteu benn lañ am. Bu daanaka sëriñ yi mi dem pour jàpp Tapha Tine, su fa demee pour jàpp Siteu dina ko am.
Cey.
Te làmb yaakaar naa ay at ñu ngi ciy wax.
Ay at ñu ngi ciy wax kay. Kenn musul ay waar.
Déedéet, parce que lii problème mooy leen lu ci ne damay xam ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk tolluwaayam ci wàllu biddiw. Xam kenn ku ci nekk ci tolluwaayam ci wàllu mystique. Donte nag man ñaanalu ma mbër nag. Ñoom ñëpp kenn laaj ñaanalu. Waaw, ñaanalu ma mbër.
Loolu moom yàgg nga ko wax.
Waaw, man ñaanalu ma menn mbër. C'est-à-dire que nag mbër moo woo nag mën naa laa dimbali defal sarax sàngam, defal sarax sàngam, mais sangu may mbër ñëw ma stade et cetera.
Sëñ Ama, tey benn point lay jukki tey suñu waxtaan. Ñu mën ko toj, waxtaanee ko ba ñi jàngoro ji dal ñu mun ci gis seen bopp, ba ñi jàngoro ji dalagul ñu mën a prévenir, mën a wàcc seen bopp. Muy jàngoro yi ndoxum siti, ñi naan ko kuli, ñi naan ko jàngoro yi Kajoor, ñi naan ko toppum siti, di jàngoro ji complexe yoo xam ne dégâts yi muy def actuellement ci biir réew mi ak ci bitim réew bari na.
Waaw, jërëjëf buur. Muy feebar boo xam ne yàgg nañ cee waxtaan, nekkul ne tey lañ ci doog waxtaan. Dañuy def leen léegi ñu waree ko waxtaan ci wàllu mystique, léeg-léeg ñu ñëw waxtaan ci wàllu faj. Tey nag bëgg naa ñu waxtaan ci lu yaatu, ndax li tax ma bëgg ñu waxtaan ci lu yaatu mooy clients yi waxtu wu nekk ñu ngi ñu koy interpellé. Dañuy wax nañu waxtaan ci wàllu feebar yi, dañ koy bëgg ñoom. Tey feebar bi itam du kenn koo xam ne nii du la dal, amut.
Képp kuy dund am nga ko.
Ab yonente rek moo ci mucc, koli ak ngaana ak siti, ab yonente kese kese la du dal. Waaye ku dul kooku ci ñoom dana la dal. Te kum dal it mën na laa yóbbee lu nekk, mën na laa yóbbee Ñàkk am doom, dangay kilifa goo xam ne fi ne nii sëy na lu yàgg te amul doom, muy kilifa gu jigéen, muy kilifa gu góor.
Ñu naan ko da nga am rab ak jabar ji daa am faru rab ak.
Voilà, te léeg-léeg jëkkër ji bàyyi ko fi takk beneen soxna di ci am doom.
Waaw, loolu.
Léeg-léegi tamit ku góor ki ci boppam yor jigéen lu yàgg amut ak moom doom, bàyyi ko mu dem sëy ji feneen am doom. Kon da nga xam ne ñoom ñaar am na ko ci yor jàngoro ji. Jàngoro nag yoo xam nag maanaam ñii dañ koy wax coli. Bu fekkee coli la nag mooy siti bu dem ba chronique, ba dem ba di lakk yi mu ñuul kuku, di dem ba diggante baaraam yi di weex wala muy tooy, wala diggante baaraam yi tànk yi di tooy di am xet. Foofu bu àggee moo nekk coli. Wala mu koy def xeet lu mel ne ay yaram wuy dagg, maa muy nàcc di dagg, muy wokk fenn ba muy nàcc di dagg, def ay góom. La plupart sax ñu li muy gën a sonal sax mooy ñi nga xam ne dañuy diwu ci ay wàllu diwu jigéen ñi.
Xeesal yeeg yooyu.
Waaw, diwu jigéen ñi ak xeese yi boo ko dee jëfandikoo nag te am siti nag moo gën a bon. Da nga dem ba sa yaram yi mën naa dem fay di def comme dañ laa lañ set di metti. Soo defee léegi xeeti jàngoro yooyu, maanaam góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci bokk yam. Ñii lekk yi ñuy lekk dina tax muy gaaw di manifesté wu. Ñeneen ñi nag mun na yàgg ci ñoom lu mun na yàgg ci ñoom trop te du manifesté wu, parce que lekk yi ngay lekk dafay suyee. Fi ne boo demee ci dëkku naar yi, moment bi ma demee Arabie Saoudite, ma dem Jidda, sama benn jigéen mi nga fa wala benn naar boo xam naar bi ne moom day toog, mën naa toog nee na 5 jours ba wala 6 jours, des fois nee na mu def une semaine sax nee na dem toilette. Te yow xam nga ñoom seen i lekk moo gën a lesee que suñuy lekk.
Mu nga neexee digérer sax.
Waaw, parce que ñoom seen suñu mburu yi ak seen mburu yi bokkut. Yow dem nga gis seen mburu, gis nga ni muy mel daanaka. Waaw, kon da ngay xam ne jàngoro yi moo ko dal. Mu boole ma moom, ma jox ko sama garab yi. Lim njëkk a def mooy lu mu gëj a def mooy dem toilette. Ndax da nga ko demoon ba biir bi dafa ngand ba xam nga fi ne naar yi genn wàll loolu seen tawat fi ne nii.
Waaw, biir bu rëy.
Biir bi dara warul ko nag lu constipation, mooy dañ du dem toilette. Fi ne naar boo demee moom tey jii, maanaam da ngay gis bu xawee kii tuuti sax, buy julli sax mën ngaa dégg njàppam toj. Bu ñu dox da ngay dégg ñuy waaw ñuy bàyyi ngelaw. Parce que li ko waral mooy maanaam tawat ji moo bari seen yaram, te seen garab yi ñu koy faje muy garab yi tubaab yeeg yooyu noonu ak seen garab mënu ko faj, parce que siti tubaab du ko faj, mënuñu ko gis tamit.
Waaw, man de loolu moo ma ci jaaxal. Mooy mën nga ko am dem hôpital, rendez-vous yeeg rajo yeeg, mais boo amul sens sax da ngay génn àdduna. Ndax man dañ naan wax naan siti mënut a rey nit, man gis naa ko mu rey man.
Ah, xam nga siti jàngoro yi ci sëdit ji lay nekk ak deret ji. Ni mu nekk ci sëdit yi mooy maa détail yi ñu ciy jékki-jékki def accident vasculaire, mooy jékki-jékki ABC.
AVC.
Siti da koy def, ñu ëpp ñu muy def siti leen koy def, ñun tax xamuñu ko, parce que siti baat bi moo ndaw te tuuti te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, te day dal ngay lekk di naan di wax di def lépp di dox say soxla, fekk yaa gën a feebar.
Doxi say soxla.
Dañuy ñoo xam seen yaram day def ñadd rek, suñu yeewoo duñ mën dara. Gis ñoo xam lekk duñ ko mën, maanaam buñ ndékkee tëj boo xamee reer la ñuy lekkaat, añ duñ ko bëgg, seen biir bi day daal di tëju fi sens. Te loolu du ak wér. Nit war na yeewu ndékki, añ, reer, def sax coussant des fois, mooy wutaat leneen oyof lekk ko doo ko tëdd.
Añ, reer. Waaw, bu wéree.
Waaw, te bu yeewoo li mu war a njëkk a def mooy dem toilette. La plupart deux fois nit mën na ko dem toilette, mën na bu yeewoo dem toilette bala moo tëdd mën naa demaat toilette. Parce que li ngay lekk dafa war a génnaat, su fekkee génnul rek mooy yaa ngi tawat. Yaa ngi tawat te yéegoon yaa ngi tawat, ndax ko añ reer ndékki, xëyaat añ reer ndékki ba mu 3 fan te génn. Waaye bu ñu la waxee feebar nga, feebar nga, bu ñu la waxut war nga xam ne feebar nga.
War ngaa xam ne feebar nga, d'accord na.
Waaw, ndax gis nga bu da ngay gis bu affaire yi day génn day ñuul kukk, te da ngay sonn balaa muy génn, te buy génn yi day wow koŋ, te dem toilette yu borom mu wér wërta wow koŋ. Dem toilette yu borom mu wér dafa war a xaw a tooy, wala bu fekkee tooy yi tamit génn bi dafa war a gaaw. Te bu génnee ba noppi tamit maanaam boromam war na gis kat couleur bi dafa war a mën mel ni son mu tàdd, waaye warta ñuul warta xonq. Ci kaw loolu tamit da ngay gis ne nit ki naan yi muy naan lu bari te fekk ne jëlul yenn garab yi, naan boobu da ngay gis da koy pousser muy saw rek waaye dem toilette. Te da ngay gis buy saw itam saw mi da ngay gis day xal, day mel ne lu zone, saw mi day zone. Kon boobu itam borom wér, ndax saw bu fekkee ne borom dafa wér moom ndox waruñu solante couleur, tuuti tuuti la ñu war a solante couleur tuuti rek.
Dafa war a weex.
Non, dafa war a xal sax, bu fekkee borom daa wér nii rek daa war a xal rek, xal la xam daanaka moom ndox duñu soree lool lool couleur. Waaw, waaye bu fekkee ne day saw muy zone wala muy saw muy xaw a xonq wala muy saw muy metti, yooyu yëpp dafay dem ba da koy pousser mu yar am xeetu li ñuy wax jàngoro yi nga xam ne nii da ngay dem ba nañ li mujjee sonde booy saw.
Mooy infection urinaire.
Voilà, loolu daf koy def, dafay dem ba nit ki dafay am problème mu sëy, ndax toujours jàngoro bu wàccee ci sëy di rek Maanaam mi ngi ñëw ci bu jàpp ci sëliti awra wi rek, mooy mi ngi delloo awra wi muy baramu. Moo tax borom awra wi di tuuti, wala muy def éjaculation précoce, di gaaw a daanu, wala buy sëy bu daanoo benn yoon du mën a sëyaat, du am envie.
Waaw daal.
Ni mu ñàkkee envie ci lekk, noonu la koy ñàkkee ci sëy, noonu la koy ñàkkee tamit ci nelaw. Da ngay gis soo xam di day wëndeel rek, di battandiku rek, di battandiku télé, waaye duñ mën a nelaw, wala buy nelaw lu ndaw rek mu yeew. Te foog fekk yaram bi day tàng jër, suufu tànk day tàng jër, ba bu sàngoo sax da ngay gis ne du sàngale tànk yi. Nga gis yaram bi day tàng, nga gis ñoo xam ne seen bëñ yi lay damm, ñi muy bënn seen bëñ yi, nga gis ñi muy damm seen karaw yi, ñoo xam foo leen fekk seen karaw yi day damm. Mun nañ dem tamit ba ñu jox leen xeetu feebar bi ñuy wax cancer du foie wala chance bi la, mooy feebar bu bon boobu ngay dégg, nga xam ne ku mu dal rek te nga yeex koo xam ne da ngay faatu.
War nañ ci Yàlla musal.
Loolu da koy joxe. Siti kon mooy base principale jàngoro yi.
Mooy seen ndey.
Waaw, te itam ñi ma dégg ñi ci wax ñëpp, ñu néew ñoo ko ci xam. Man kenn laa ci xam koo xam ne nii da koy wax ba nga xam ne kii xam-xam la ci wax, muy ku ñuy wax docteur Diallo. Souvent damay seetaan ay vidéo.
Docteur Diallo mel na.
Waaw, da ngay xam ne kii xam na jàngoro ji, xam na tamit faj mi. Nit ñi des fois nag am faj akom ñaan dañ ko dugal ci comme ay manteau yu rafet wala ay kii, ay kaala ki mbaxana ak yooyu. Man dama koy fan ci bu toogee def kabam, def kiyam ba pare toog di wax xam-xam, parce que xam-xam nekkul ci yére yi nga sol. Yaa ngi dégg?
Nekkul ci kurus bu gudd.
Déedéet, newul ay kuréel guddi, newul ci dara. Li mu nekk mooy yow nga xam ko yow. Après boo toogoon sax sol caleçon di wax xam-xam, ñi lay dégg nañ xam xam-xam ngay wax.
Mais man dégguma ko contesté sa garab ci wàllu ndoxum siti.
Waaw, ba léegi ci laa nekk.
Te da nga ko daan garanti.
Garab yi ma lay jox di la faj 7 jours, boo gisee ay résultats yónnee waat ma sama garab, ma delloo sa xaalis, wala nga dem police bu la neex. Ay at maa ngi koy wax, musuma faj nit ci ndoxu siti wala hémorroïde te toog di sant Yàlla, wala bokk la ko la ndoxu siti du hémorroïde.
Encore te même garab yi nga ci joxe ba tey.
Même garab yi laa ci yor. Tey doo gis sëriñ bu la jox garab yi mel noonu. Nee naa garab yi ma la jox tamit, xam nga ñi faj siti en général dañ naa la dem naa fu ne. Man su ma la jox sama garab, dama naa la bu fekkee garab yi ma la jox, maa mas nañ laa jox gunu mel, delloo si ko ma yónnee sa xaalis, bu ko jël.
Waaw, dem naa fu.
Ku ma jox garab, yéen a ngi jàkkaarloo ma, ku ma jox garab fekk garab gi ma la jox ni woon naa garab gu ñu la mas a jox rek yow bàyyi bu ko jël.
Yow say garab si xam boo ko joxee nit ki, nan lay manifesté woo ci moom mu xam ni que garab gi jig na ko wala mu ngi tane?
Premièrement mooy garab yi boo ko jëlee da ngay sentir yow sa bopp ak woyof, commencé di lekk, di nelaw normal, di dem toilette normal, di saw normal. Yow jamono bi da ngay gis ne yaa ngi woyof sax. Saa yoo demee toilette da nga génn loo xam ne nii, surtout fan njëkk yi moom lu xasaw xunn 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 ngay génne. Waaw, surtout ñi nga xam sax dañ def constipation ba duñ mën a dem toilette. Nga gis jàngoro ji nag noonu lay àndee ak cabinet yooyu ak ndox ak saw moomu di génn. Nga gis sëdit yi di raxasu di set, nga gis sa application di sawar, nga gis boo mënoon a capp, nga gis ñoo xam ne yëg escalier suñ ko defee même pas, maanaam escalier bu ñu koy dañuy appaat sonn baaxul.
Waaw waaw, wala oom yuy metti sonn la.
Waaw, gis ñoo xam bu ñu doxee tuuti dañuy ñaq tooy xëpp di appaat. Loolu yëpp jàngoro yooyu parce que dafay dem ba day rey sa sidit yi, di ngaraaw sidit yi, maritali buy ngaraaw sidit nit ki di ko ngaraaw, da ngay dem ba nit ki day jékki-jékki rek wala ñaas bi tëdd faatu.
Mais dama gis ñun dañ ko woyofal te mag ñi dañ ko ragaloon. Day gis ko mu daal ñu ne lu ko daal ñu naan ndoxum siti la rek, maam dañ ko woyofal te mag ñi dañ ko jëloon au sérieux.
Déet, maanaam musa nit musa dee sax fi ne ñu jiñ ko siti, te li ëpp ci nit ñi faatu moo leen rey fi ne nii.
Moo leen rey.
Ndax xeeti tawat yi ñu naan ay tension, ay colopathie ak AVC yooyu yëpp siti mooy base principale bi.
Waaw waaw.
Parce que nit ki la fekkee sidit itam deret ji dowul normal ci sidit yi, veine yi di dox normal, maanaam da ngay gis ne yaram yi day tàng parce que ndax deret ji moo tàng. Da ngay gis koo xam des fois day làmb yaram yi mu tàng jër te moom du yëg tàngoor wi, wala moom mu yëg tàngoor wi ba pare soo làmb yaram yi du tàng. Benn bu ci ne jàngoro la.
Est-ce que
Waaw, te gis nga maanaam siti képp kum dal, même ku jigéen ki dem même chose noonu la koy def. Day ko jigéen koo xam bëggul sëy,
waaw, wala bu sëyee du am bànneex sax.
c'est parce que maanaam da dul tooy. Maanaam suy sëy nit balaa muy buy def muqaddima di mulaaxaba njëkk muy sëy, am na liquide boo xam muy war a njëkk ci moom di génn.
Dëgg la, dëgg la.
Liquide boobu nag bu fekkee ne génnul du bëgg a sëy, day mel ne ko ñaari we ñuy bombante. Moo tax day metti ci moom, moo tax bëgg a sëy du bëgg a sëy, sëy dee koy gënal. Jigéen bu fekkee du tooy diir pendant muy sëy bay pare rek mooy am na siti. Am ñoo xam ne début bi mën nañoo tooy nii, bu ñu avancé tuuti daal di arrêté. Am ñoo xam seen règle douleur la ñu am, mooy seen règle buy génn dañuy sonn balaa muy génn.
Wala jigéen ju yéex a yëg boppam sax cib sëy,
Waaw, da leen def biir yu metti lool. Am ñoo xam ne yëg si bopp seen sëy duñ ko def. Am na jigéen ñoo xam ne nii wàllum daanu, ñu baal ma ci kàddu gi, daanu fi ne dañ koy dégg rek, xamuñu ko, mosuñu ko def.
xamuñu ko,
C'est parce que liy war a liy joxe plaisir ba tax nga war a mën a exécuter daal di éjaculer en tant que góor wala jigéen, ñoom plaisir boobu duñ ko yëg.
duñ jot seen bopp.
Waaw, te loolu tawat yi ñuy tawat Moom moo koy waral, maanaam tawat yi ñu tawat muy siti boobu noonu ba pare ñu ëpp suñu Sénégal gi li ñuy lekk baaxul.
Waaw, le malbouffe.
Waaw, alimentation bi baaxul. Lépp ñun dañu bëgg ay sandwich, dañu bëgg ay hamburger, dañu bëgg ay pizza, ay te loolu yëpp ay pat la. Te lu ëpp ci réewi taax yi comme lu mel ne ay Dakar ak dëkk yi yenn réewi tubaab yi, lu ëpp ci nit ñi li ñuy lekk pat la. Te pat boobu moo gën a bon ci siti.
Même si man dama seetlu ñaari ku siti dal, boo ko gëstoo ay mbiram, borom dina am hémorroïde. Dafa am lu leen liyee ñoom ñaar, ñaari jàngoro yi.
Waaw, xam nga nit du hémorroïde te fekk siti wut. Koo gis mu am hémorroïde, maanaam siti na lu yàgg te faju ko. Su demee nag ba commencé chronique nag, yàgg yi mu yàgg ci la hémorroïde bi doog a ñëw. Parce que su ma gisee nit naa damaa hémorroïde sañ fajal ma ko, dama laa ñun traitement global la ñuy def, mooy ni ñuy faje siti noonu la ñuy fajewaale hémorroïde.
Maanaam garab gi ñu la jox pour siti mooy fajaale hémorroïde bi.
Déedéet, garab gi ne sox ak siti bokkut ak gi bi faj, bokkut ak bi faj hémorroïde, déedéet.
Bokkul. Ah ok, yow da ngay préféré faj siti bi ba noppi.
Faj siti bi ba noppi di faj hémorroïde bi.
Ok.
Parce que hémorroïde moom saa yu commencé dikk ci nit rek, nit ki mën na ko xamal boppam, dinaa la wax fee yi nga comprendre. Nit saa yu commencé di toog biiram di yuuxu di am ngelaw.
Gur gur gudul jeex.
Waaw, nga xam ne nga toog sax des fois xaw am kersa sax nag. Nga dem ci toilette toog, mun na dem toilette, nga gis ngay ngelawal leeg ngelaw ngay ngelaw ba yaa jóg.
Yàgg fa lool.
Wala tuuti génn te liy génn nga gis day mel ne comme po bi gi dem ni mel ne day yëgee put rek lu ndaw lay doon. Te fekk ne biir bi colopathie bi nga fees mooy biir bi am na mbaq gu fi nekk, benn butit boo xam ne mën na def 5 kilos de poids.
De déchet.
Waaw, mooy lekk yi nga def demu toilette bu lekk génn mu ngi ci kii boobu noonu, mu ngi ci mbàq googu noonu, mooy ci colopathie bi ci kii boobu butit boobu noonu.
Mu ci mbàq googu.
Moo tax des fois bu ñu la joxee garab yoo xam ne la commencé di faj, premièrement lekk yooyu la njëkk a génne, moo tax muy xasaw xun ndax yàgg mu fa yàgg. Léegi nag bu commencé def noonu da ngay gis ne nit ki day commencé di am ndigg luy metti, am digg ginnaaw guy metti di tàng, ndigg li tamit di metti. Nga gis nag moment boobu da ngay gis awra bi nag lay commencé di jàpp muy tuuti. Léegi nag moment boobu tam day dem ba commencé yàq maanaam maniyu bi. Nga gis ne maniyu bi même boo sëyee bu ko génnee da ngay gis day mel na buy buñ jàmb rek day woyof.
Day woyof.
Kooku nag moo tax nag pour mu am doom day jafe, mën na sëy lu yàgg du am doom, teg ko ay rab ak ay yooyu fekk du rab. Bari na lu ñuy jiiñ rab du rab, siti képp képp la. Fii des fois nit ñi non dañ maa liggéey, dañ maa sëf, man ki sama yaram ni mu diisee.
Waaw, après ba léegi ñu ne mën na dofloo nit ah.
Si, parce que nit ki day dem foo xam ne maanaam da koy traumatiser, parce que sa nerf yi moo du réglé.
Waaw, mooy li ngay def fuux fuux jël kii xasat maanaam.
Waaw, da ngay dem ba parce que doomu aadama bëggul stress, maanaam lépp lu koy perturbé rek, moo xam dafa toog ni biiram di yuuxu, mu ci am kersa rek, su yàgg rek mi ngi travailler psychologiquement. Fi ne bari na lu ñuy jiiñ rab wala liggéey, dañ ma njabar, man kay temps yi ma def dara, temps yi sama yaram ni mu diisee cat damaa topp, fekk du loolu yëpp, du dara lu dul siti kepp.
Effectivement.
Léegi nag saa yu tollee foofu nag ba commencé def nit ki loolu, awra wi di tuuti di dellu, man bi commencé di yàqu, da ngay gis ne nag day commencé nag léegi di am problème, maanaam ñàkk bëgg sëy.
Doom bëgg-bëgg bi.
Déedéet, sa soxna mën a defar ba jekk mel ni mu war a mel, ñëw nga koy xooli bët.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wala balaa affaire bi jóg day yàgg, wala day obligé moom di dem di naan ay aphrodisiaque yi pour mën a ji, te loolu baaxut.
Waaw.
Dama wax ñu bari affaire kàttan yooyu nañ ko moytandiku.
Garabu kàttan nii.
Mooy waa yooyu yëpp benn baaxu ci,
Chocolat yi am na, tàngal yi am na, pompe bi am na, bi ngay diw ci bopp bi am na, moom kay dafa
benn baaxu ci. Xam nga li tax baaxul mooy soo ko jëlee lim la may après mi ngi jëlee lu ëpp loolu. Bu dee yow 40% nga amoon wala nga amoon lu ëpp loolu, nga dem jël ko mu may la doole. Xam nga loolu da lay may doole, bu boo paree pare nga ci. Nit ki bu amee impuissance sexuelle wala mu dem mu am affaire ñàkk kàttan, dafay dem faju ci plante yi, muy garab yi ñuy faje.
Paju cosaan.
Jàngoro ji la teg néew kàttan googu daal di raxasu ci yow ba set wicc, sëdi di am doole nga sawar. Dégg nga, di naan nag yu baax yi muy ay nebedaay, di naan buy, di naan daqaar, ñun lépp loo xam ne nii rek, di naan jinjeer, lépp loo xam ne nii rek mi ngi faj rek, suñu borom defal nañu ko suñu réew mi ñu am ko. Te réew yu bari amu fa fi mu ne nii.
Dëgg la.
Màkka ga nga jógee ma jógee fa, am na yu bari ba nga gis suñu réew mi amuñu ko.
Dara saxu fa sax.
Voilà, ñun nag Yàlla suñu borom defal nañu yii mën a wax ni yëpp am na ci réew mi, ñu bari la ko lool te man di ci faju. Te yooyu boo koy naan, moo xam solom la, moo xam ndiir la, yii mën a wax dafa baax. Waaye nit ki foo mu faju ba pare nag soo nag di jël yooyu di ko topp. Man fii foo fekk sama frigo jus yooyu ñoo ci nekk, ma def solom, def waaw mooy kii xam mooy nebedaay, voilà, di def daqaar, def buy, di ko jëfandikoo.
Moringa. Waaw, nebedaay.
Yooyu dafay baax, nit ki foo ko fekk rek dafay am wér. Da ngay Ba ci madd mi fi ne madd.
Kon si ñax moom Maanaam bu Seen bu fajee nit ki ba noppi, li mu koy conseillé mooy moom une très bonne alimentation.
Mooy muy jëfandikoo Di lekk lu yem, maanaam di bañ a lekk ba xaabaabal baaxul. Te itam di nelaw, ñu bàyyi écran yi, nit ñi foo leen fekk ñu téléphone yi.
Waaw, moo tax
Day am moment boo xam bu jotee da ngay bës bouton bi fay téléphone bi, ma bouton boo ko bësee écran fay, nga fay ko teg ko ne fay sa connexion. Nit ki lu mu guddee guddee tëdd, une heure war na ko fekk muy nelaw.
Gars yi 5 heures du matin la ñuy nelaw wala.
Loolu baaxut, baaxut. Tey la plupart ñu ko def duñ julli suba, te loolu baaxut. Loolu fi ne dafa bokk ci pexe seytaane, min xamale seytaane. Yàlla suñu borom dafa may seytaane mu bari ay pexe yu mu ko defal ak i bunt yoo xam ne nii nit ñi dañ fay jaar ba sàggane suñu borom. Te li gën a bon ci àdduna mooy faat waxtu, mooy waxtu julli jot te julli woo, te nekkoo ci lenn loo xam ne nii lu Yàlla gërëm la. Te kat waxtu julli nag suñu borom daf ko wutal heure. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta.
Kitaab mawquuta.
Mawquuta boobu noonu mooy mbir mi. Mooy dafa am heure, am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Yow doo toog ne yor sa téléphone di jouer, di def lu la neex, wala nga nekk ci lu la neex ba mu neex rek nga ne damay jóg fay pour damay fay takusaan. Waaw, ko yëpp ak li ngay julli nu mu tudd? Julli woo takusaan na takusaan fay sa, julli woo timis sax ci timis na. Kon lépp lu ñu mën a defati ba jaamu Yàlla jot, nañ ko fa bàyyi dem jaamu ji Yàlla. Parce que diggante bu ndaw rek la. Yàlla na jóg leen ngeen bàyyi ma ci xel. Ba pare après lu la neex mën ngaa defaat. Léegi nag mu desaat, maa ngi àggale ci benn rek ñu daal tëj. Muy saa yu commencé di def constipation yooyu noonu, mooy ngay toog doo dem toilette ay fan ak yooyu Dafay dem nag ba yàgg nag dafay indi li ñuy wax mauvaise haleine.
Maanaam di seere rek. Mauvaise haleine, gémmiñ gu xasaw.
Fi ne bari na ci góor ak jigéen yoo xam ne tey jii bu ñu la xaw ngay bëgg a dee. Te li ko waral du leen maanaam li nekk seen Voilà, da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañu am biir sax ne dañuy dem sport yi pour mu dañ, te fekk ne buñ jëloon garab yi rek mën nañoo wér, te du jar ñu def ay sport di sonal seen bopp.
Lekk bu dajaloo ci biir bi tëj.
Te parce que biir li ko joxe dafa des fois mooy yooyu ma la wax ne jàngoro jooju demoo toilette. Ñooñu ne buñ ngelawee la mu xeeñ, buñ seen gém waxee mu xeeñ. Léegi nag da ngay gis tamit day dem ba yàgg tamit am loo xam dafay nekk ci biir bakkan yi foofu ci biir. Yooyu noonu tamit da ngay gis day dem ba yàgg itam day am ay lu mel ne ay bul yu mel ne genre ceeb. Di fa génn di xasaw xun, nga xam boo ko tojee da ngay gis xeeñ xun. Loolu yëpp neen tawat la. Te nit ki saa yu yàggee te faju ko, mun naa dem ba indi ko ay infection ci wàllu bakkanam. Mun na dem tamit ba commencé di travailler yuur gi. Kon bari na ay xeeti cancer yu am ak yenn infection yoo xam ne nit ki dafay am jàngoro yéex a faju. Moo tax fan yi maa ngi seetaan Cheikh Bara mu koy wax ne moom mën naa yokk ay fan. Fekk yokk fan yi ni mu ko waxee ba nit ñi di ci wax xamuñu nu mu demee. Danay wax ne nit ki bu dee faju, am bon alimentaire, di nelaw normal, di lekk ba suur, Mën na fay yàgg.
mën na fa yàgg.
Mais yow doo nelaw normal, te heure yi ngay nelaw tamit baaxut. Mooy balaa ngaa nelaw 5 heures du matin jot, yow ba nelaw 5 heures, 6, 7 heures rek nit ñi commencé di yeewu.
Dëgg la.
Commencé di perturbé. Bu dee ci kër nga nekk, yaa ngi dégg rëng-rëng, ñii di xëy, ñii di def, ñii di fëgg fii. Léegi yow kon nelawoo nelaw yu normal. Nelaw yu normal naa la li ci gën mooy 23 heures 30 fu mu jotee wala minuit maximum.
Nga dem tëdd.
War ngaa tëdd nelaw. Gis nga na ko nit ñi essayé ñu nelaw nelaw diggante boobu ba 5 heures du matin ñu xool. Boo yeewoo da ngay sawar, da ngay kii. Gis nga boo yeewoo ba jàpp julli noonu, wala nga yeewoo ba sangu julli noonu, génn ci féex moom doxantu, ñëwaat dugg sa néeg nelaw ba heure bi nga xëy jot nga dem xëy, wala nga defaat jàng li nga def, wala nga wér li nga dem te xëy, maanaam da ngay am wér. Kon bari na lu ñu di jàmbat.
Macha Allah.
Ñàkk a am bon alimentaire moo koy waral, ak itam ñàkk a nelaw ak ñàkk a di maanaam di dallu. Dallu dafa baax. Même bëccëg gi nii boo añee pare war nga dallu doonte benn 15 minutes wala 30 minutes. Te nit ñi ñu ko bàyyi, te li tax ñu bàyyi ko mooy écran yi kese. Foo yaa ngi ci téléphone, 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 yaa ngi ci TikTok, bu jógee yaa ngi ci nangam, bu jógee yaa ngi ci nangam ba. Te dafa mel seetaane option yi la ñuy defal. Boo jógee ci Facebook yaa ngi dem xaaral ma dem TikTok, boo jógee TikTok nga xaaral ma dem YouTube, boo jógee YouTube nga xaaral ma dem Instagram, boo di wër yooyu di wër yooyu ba dégg ñuy noddu, au lieu que sax nga ne xaaral ma kon jug jàpp julli kon doog nelaw, nga dox rek daal tëdd nelaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Donc faat waxtu dara gënu ko xaram. Amul lu nit di def waxtu julli jot nga tëdd nelaw wala loo mën a def, yaa ngi am bakkaar. Kon in uridu ila islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.